Mbootaayal jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy duppee soppe alquran yi, at mu jot ñi amal conférence bu mag fii ci foyer bu Kokki. Ren jii nag seen conférence boobu ñu ngi ko jàpp alxamis yemook 26 ci weeru ut. Thème bi nga xamante ne ni nag tànn nañ ko di thème bu ama am solo, muy wàllu xeex bi nga xamante ne nasaraan si ñu ngi koy xeex ak yenn réew yi, rawatina jullit ñi. Ki nga xamante ne ni moom moo doon def boobule thème di al ustaaz Babacar Kébé.
Kéemtaan suñu borom la bu nit ki war jëmale xalaat yoo xam ne bu xalaat yi sottee jariñ ko dara ci lu ko dolli ak ngëm. Moo tax Yàlla naan: wa maa zara'a lakum fil ardi muxtalifan alwaanuhu inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla ne lii ma leen créé, sosal leen ko, jëmbat leen ko, jiyal leen ko ci suuf si, mu saxandoo ci benn ndoxum taw, melokaan yu bari wuute feeñ ca, dugub génn, sëb génn, gerte génn, am ñax génn. Ñax yooyee ay di ay ñax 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 yii di jame, yii duñ demee, yii neex, yii naqari. Yàlla nee na loolu bu ngeen xoolee kat te xalaat ci seen xel yi, mu amal leen am ak jariñ boo xam ne ko jariñ ci seen ngëm Yàlla, ba seen ngëm Yàlla dolli ko ci ne Yàlla mi man yi man lu leen. Kon jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax moo lay dolli ak ngëm, te ak ngëm li dolli ku wàññeeku, sa ngëm li dolli ku, sa mbaax li dolli ku, ku muy wàññi ko sa mbaax li wàññeeku.
Ginnaaw bi nga xamante ne nii nag conférence bi jeex na, ki nga xamante ne nii moom mooy njiital mbootaayu jigéen ñi di soxna Penda Mbay yëkkati na ay kàddu, kàddu yi jëm ci wàllu cant ak ngërëm, waaye itam jëm ci lenn seeni activité.
Di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte, kontaan lool si dellusiwaat fii ci jataay bi, di ko sante sunu borom bu baax a baax, moom mi ñu may fekke ak tal ba ñu mën a teewaat jataay bii nga xam ne jataay bi jataay bu ñu namoon la. Gis nañu ni daaw fommoon nañu ko ndax li fi jaaroon, te ba léegi sax ñi ngi naan mi ngi fi jógee gu fi. Kon ñi ngi ñaan borom subhanahu wa taala jëlal ñu ko. Ñuy dalal suñu gan yi nga xamante ne si ni ñoo jógee dëkk ak dëkk, dooree ko ci oustaz Mouhamad Cissé, jógee fële sa Mbuur, nga xam ni yàgg nañoo déggante ak moom si benn groupe bu ñuy wax taawanu alal birri wa taqwa. Foofu lañ daan déggante ak moom, mu ñu daan yee si yu bëri, ñu fasante woon fa ak moom kóllëre, muy sàmm kóllëre googu ba ak fii ci Koki tey. Ñu koy sant bu baax, di ko masa bu baax ci coono bi, di ñaan jéego yi mu seq ñëw ak yi muy demaat yëpp, Yàlla na ko suñu borom def yiw. Ak képp koo xamante ne si rek def nga ay jéego ba ñëw ak yi ngay dellu yëpp, Yàlla na nekk aw yiw ak faru bàkkaar si yow. Di dalal bu baax suñu parrain bi, monsieur Makhoudia Diop, dëkk fële sa Ndiobène, moom tamit ñu ngi koy dalal bu baax a baax ci bés bi. Di dalal Adja Sofietou Lo Muxtar, moom itam ñu ngi koy dalal si jataay bi, ak képp koo xamante ne si ni yaa ngi fi, sama goro bi toog ak samay dëkkandoo, ak képp koo xamante ne si ni yaa ngi ci jataay bi rek. Waa keneen xar daayira soxna Roqiyatu Li, waa Kër Njaga daayira soxna Fatou Sour, ñu ngi leen di dalal ñoom itam. Waaye di jaajëfal bu baax jamiyatu Ahibaay Quran yëpp, rawatina ñi nga xam ne moom laay dajal fële ci siège ba, Seydina Ousmane Ndiaye, nga xam ne doomu Sëriñ Amdi Ndiaye, mi teewe na jataay bu moom itam, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jégalu bu baax itam si jéego yi nga xam ne mi ngi koy seq di ñëw, ndax kilifa la, waaye ñu yëkkati ko mu def ay jéego ba ñëw fii. Ñun tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko dalal. Soxna Fatou Ndiaye suñu naataango, ñu ngi ko fi seen ñëpp rek lii nañ leen di wax ne rek li dugg si kiiwu daayira bi. Ginnaaw bu ñu santee Oustaz Mbaye Kébé ak ñi mu àndal ñëpp, nga xam ne Serigne Mokhtar moo ñu boole woon ak moom fi ñuy door suñu bis bii ba nëgëni si, mu ñëw jox ñu suñu tur wi nga xam ne ci weer wi lañu ko joxoon moom Oustaz, weeru tam xarit. Kon bis bii tey fi ñu ko jote defee fi la. Di wax Jamiyatu Ahibaay Quran, li nga tax a jóg mooy tabax ndaw li ci wàllu ëllëgam ba su màggee doon ku nite. Moom mooy suñu yéene. La ñuy wax jamaatu Ahibaay Quran, bëgg ñu lu dul gën a dëgëral seen iman, dimbale xale yi liñ leen tane ci lislaam, wax leen li war ci ñoom ak it li xaraam. Kon loolu lañ ci jublu.
Waaye itam doon ku nite, xam li ko war ci digganteem ak boroomam, xam koo xam ne su jëfee, su jëf jotee du làmbatu. Bëgg nañ bu nekkee ku mag mukallaf, li ko war mooy wéral ni xam farate jëmmam ak ni mu wéralee gëm Yàlla. Waaw, te itam nee nañ wala yaxillu alal mukallaf an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallaahi fiihi. Bëgg nañ mu nekk koo xam ne bu jëf jotee daal du làmbatu. Jublu nañ ci loolu, nekk ku jullite waaye ku yiw, rawatina jigéen ñi. Moo tax ñu sos jamaatu Ahibaahil Quran, jigéen ñi nekk, ndax an nisaa'u mujtama'un, iza saluha saluhul mujtama' wa iza fasada fasadul mujtama'. Jigéen moom mooy société, su baaxee rek àdduna bi daal di baax, société bi, mais su yàqoo rek lépp yàqu, ndax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Kon ñu loolu lañ si jublu, mooy jubluwaay bi. Waaye njëkkanteeg ñoom jamono itam ci liy yàq, li nga xam ne gis nañ ne day yàq, day jur ak yàq, njëkkante ak ñoom, waaye itam di dimbalante ak ñoom. Loolu lañ si jublu ci fi nga xamante ne si fi la jamono toll, ñu njëkkanteeg ñoom jamono tax ñuy daje. Ginnaaw suñu jàng soriwul sax, mais su ko laajee ñu dem jëli benn ustaas, dem gëstu ji ay xam-xam, dikk li nga xam ne si xam nañ ko ñu wax leen ko, li ñu xam ñu lijjanti ji ko, waaye di leen ñaax fu ñu toll itam. Jubluwaayu daayira bi la. Kon ñi ngi sàkk bu baax a baax si waajur ñi gën a taxawaat ndaw ñi, gën leen a xiirtal si daayira bi, ndax am na nu muy demee rek waajur yi ñoo si mën a jàpp. Waaw, ku xas ba bàyyi sa doom dugal ko ci adhéré mu bindu, war nañ koy soññ àllarba bu jot muy ñëw si daayira bi, ndax la ñu fay waxtaane kat, comme noonu yi moom fu ñu toll seeni pexe duñ ko dakkal, ñun tamit waruñuy dakkal di defi pexe, ndax gis nañ fi ay jotaay yoo xamante ne si ni jotaay yu texee di la ndaw ñi lañ koy jox, ñu fay daje di way, ñu leen cay fay lu dul jeex, di leen fi yóbbu si réew ya, ba yàq si sax ay doom yoo xam ne si ay tur yu sell lañ am, xam ne seen Petit Gallé ku mel ni Soxna Jaara ak ñeneen ak ñeneen, nga xamante ne si ne loolu luy yàq la. Ñun tamit suñu sañoon luy defar la ñuy def. Nee nañ diine ñu du soppeeku, waaye bu jamono soppi koo da ngay fexee ànd ak moom. Ñun nag ñi ngi jéem a ànd ak ñoom si li nga xamante ne si ni moom lañ jàppee ne dinañ ci mën a demee ak ñoom ci xel. Moo tax ñu indi, bañ ñu tàbbi ci thème bii ñu indi tey, mooy ghazwatul fikri yi, mooy xeex bi ñu xeex ak ñun ci xel. Li ñu indi droit de l'enfant, xale, droit de l'enfant, droit de la femme, droit de l'homme, lu ñu indi ñu ko. Te ñun droit de l'enfant du lenn lu dul yarub l'islam. Fenn rek lañ ko mën a amee mooy si daara. Mais ñun indi nañu ay jàngukaay, defar ko ba mu rafet, kenn sañatu ko dóor sa doom. Gone yi moom daanaka am ñun ñëpp dañ leen a jalale jalal ba ay doomi procureur lañ. Tey ku ci dóor waa nga def leen, ñu ne la sañ nañ laa tëj. Bu dee am na 18 ans ñëpp wala avant mu koy am sax, sañ nañ koo may carte moom mu dem jaayi boppam, sañ naa def lu ko neex. Mujjee ñu ni dañuy indil genre. Lan mooy genre? Góor jigéen. Mais comme ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ñu yaroo ci lislaam, màgg ci, taxaw nañ ne du fi am, ñu ne nañ yàq ndaw ñi, boole ko ci programme école yi. Commencé woon nañ koo dégg, ñu ne dañ koo bëgg a boole ci programme nag. Booba léegi déggaatuñ ci lu leer, ñu ne ñi ngi koy jàng wala jànguñu, waaye dégg nañ ko, coow la bëri woon na bala ci xew xew ci déggaatuñ si dara. Mais yooyu yëpp ay xeex la yoo xamante ne si ni ñu ngi ko bëgg a jaaral si ndaw ñi, ndax bind bu tooy kat, bind ciment bu tooy boo sa bindee lu bu sa woowee rek jeex na. Léegi ñun nañ koy boole si programme école yi. Xëy na ñu mag ñi moom am nañ xam-xam ak pas-pas ba mën a moytandiku. Kon ñu ngi saw ñu waajur yi bu baax di wax ne daal yarub lislam liñ bëgg ñu ngi ko mën a amee si daara, daara ji lañ ko mën a amee si jàng alquran. Ginnaaw nag am na ci loo xam ne mënut a ñàkk, jamono imposé nañu, nañ ñuy jàngal te buñ ñu yaral suñuy doom. Nañu fexe ñun ñu jàngal suñu doom te buñ ñu leen yaral. Balaa ñu leen di jàngal, nañu tabax ci ñoo xam ne ñoom loo xamante ne si ni bu ëllëgee kenn du ko soppi. Mooy li Cheikh Ahmad Sakhir Lo def. Waaw, mooy indi fi daara alquran, nañu jiital ci ñoom alquran, yar leen ba nga xamante ne buñ demee ba jàng yeneen xeetu xam-xam yi itam, dara du leen mën a fakk, dara du leen mën a yóbbu. Kon xam naa wax ji mi ngi bëgg a gudd, te it am na yeneen yu fi war a jàll, mooy ñi nga xamante ne si ni Yàlla dafa dogal ni ñu safoo woon Jamiyatu Ahibaahil Quran lañ bëggoon ko lool, waaye diggante daaw ak ren ñu ñàkk leen, muy aw tiis wu dal si ñëpp. Ñoom lañ fas yoon yéenee sargal, delloo leen njukkal, waaye amal fi ay taalif yoo xamante ne si ni dinañ ko jàllale. Ku mel ne Ndey Jaañ, soxna Ndey Jaañ, boo mënee defaru ñëw indi ñu yenn ci ay abiyaat yoo xamante ne si ni dina dëppoo ak li ñu soxla. Incha Allah ñu ngi lay woo fii ngir nga ñëw jàllale ni jotaay yooyu noonu. Kon daal ñu ngi soññi waajur bu baax a baax te ñu taxawaat. Léegi ba tey am na leen lu taxawaale si biir programme bi, comme am seen soxna soo xamante ne si ni suñu war a sargal la si bis bi, référence la ci ñun, koo xamante ne si ni ñëpp war nañoo roy si moom, jigéen ñi rawatina, ndax daara ji moom am na souvenir boo xam ne duñ ko fàttee. Jigéen def ko moom muy jigéen bi ko fi njëkk a def, kon moom la ñu fas yéenee sargal. Soxna Ndeye Diagne, mën ngaa jege si, waaye itam ñu joxaale ko sargalam, muy Lo bintu Sëriñ Moxtaar Lo, nga xamante ne mooy jigéen bi njëkk a mokkal Alquranul Karim fii ci daara yi Kokki, moom la ñu fas yéenee sargal. Adja Sofiyatu Lo, ñu ngi lay dalal fii, fas yéene laa jox sa sargal, incha Allah.
Bi loolu jàllee nag, mbootaay gi daal nañ daal di sargal soxna si nga xamante ne ni moom mooy jigéen gi njëkk a mokkal Alquran ci daaray Kokki, di taaw ci xalif bi, soxna Safiyatu Lo Maxtaar.
Yoonu lislaam, yoonu xam-xam, Alquran mooy lim ci jiital, lii di sunna la ca.
Bi loolu jàllee nag, kuréel gi daal nañ daal di jàng seeni discours ak yenn ci wàllum njàngalem diine. Waaye ginnaaw loolu tam daan nañ daal di rendre hommage kilifa yi nga xamante ne ni faatu woon nañ ci dëkk bi ci at mii ak at ma la ñu weesu.
Wa barakaatuhu. Siyee ndaw ñi di soppey Qur'aan ñoo ànd ak yéen si kàddu yi fàttaleek yeetee ka soññee. Gannaaw ba Yàlla dogal na ni jullit lañ, nañ sonnu ngir suñum réew bokk ci yi gën, di réew mi Yàllay sagoo ak bi yonentam, di jëf ndigali Borom bi te bàyyi tereem, tey moytu luy wàccee am meram ci kaw suuf. Kon góor jigéen jàllal ne amoo fi palaas. Kon na ñépp àndandoo xeex lii nu roowoo ba mu jug fi, ndax ay du yam ci boppu boroom. Ñoom Yàlla rëbb na leen ci téere Qur'aan, ndax dégg nañ taarixu Nuuhin ba ak Luut. Kon yow mi suñu njiitu réew, ñoo ngi lay ñaan, bul nangu ay góor jigéen di lëmbe sam réew. Waajalal sa ndawi réew ngir seen avenir, ndax bu ñu màggee dooni ay référence. Jàppaleel ñiy jàng téere bii di Qur'aan te dooleel ñi koy jàngale, buñ leen di tuutal. Ñun bëgg ñoo màgg doone ay agresseur, rawatina ay góor jigéen mbaa ay jigéen góor. Li ñu bëgg mooy amub yar, màggaale ak njub. Bugg ñoo nekk luy yee fitna suñum réew. Yàllaahu yaa rabbi, ñun ndaw ñee ngi lay ñaan, yal nang ñu aar ba ñu te kuy noonu lislaam. Yàllaahu yaa rabbi, ñun ndaw ñee ngi lay ñaan, yal nang ñu aar ba ñu te kuy noonu lislaam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayrukum, li gën ci nit ñi, man ta'allama al-Qur'an, ci jàng al-Qur'an ba pare, wa 'allamahu, te di ko jàngal.
Ok, jërëjëf soxna si. Li gën ci yéen mooy ki jàng Alquranul Karim ba pare di ko jàngale. Kon ñu jëw maam benn rek ci wàllu soxna si, lan mooy islam?
Maa huwa islam? Ana lan mooy lislaam? Al islaamu, islam, huwa mooy alqawaaidu sariya, ponk la bu ñu yoonal, allazi ba xam ne jaa anaa indil nañu ko biir ci moom nabiyuna suñu yonent Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man indallahi, bu jóge ci Yàlla.
Islam ponk la bu ñu yoonal boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañu ko, jóge ci Yàlla. Ndey Soda Kane, Ponki lislaam yi ñaata la?
Dafa def signe ci loolu.
Juróom.
Yéen ñi ñooy ponki lislaam yi?
Seede na Muhammad amul benn buur bu dul Yàlla. Seede na Muhammad Yàlla ko yónni. Taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, ndax aju Makka ndegam man nga ko benn yoon.
Seede na amul benn buur bu dul Yàlla, seede na Muhammad Yàllaa ko yónni, joxe azaka, woor weeru koor ak aj Màkka ndegam mën nga ko benn yoon. Lan mooy, nee nga seede na amul benn buur bu dul Yàlla, lan mooy seede na amul benn buur bu dul Yàlla?
Seede na Muhammad
Seede na amul benn buur bu dul Yàlla.
Seede na amul benn buur bu
Seede na Muhammad Yàllaa ko yónni.
Dangay dëggal ni Yàlla kenn la.
Dangay dëggal ni Muhammad
Dangay dëgg Muhammad Yàlla ko yónni. Muhammad Yàlla ko yónni. Muhammad Yàlla
Muhammad Yàllaa ko yónni ñeel mboolem bindeef ci diine lislaam. Kon tudd nga itam julli. Julli moom, ndax dangay ñëw rek taxawal julli wala nooy def?
Déedéet, dangay ñëw nga sangu farata baa nga jàpp baa nga tiim.
Boo waree sangu sangu baa nga jàpp baa nga tiim. Faratay njàpp yi ñaata la?
Juróom-ñaar.
Bu si njëkk?
Yéene.
Bu si topp?
Raxas sa xar kanam.
Ak ban?
Raxas say loxo ba si dojoor so conce yi.
Ak ban?
Raxas say tànk ba si dojoor.
Raxas say loxo ba si conce yi.
Sa bopp.
Waaw, masaa sa bopp.
Raxas say tànk ba si dojoor. Boobu gaaw.
Raxas sa xar kanam, raxas sa ñaari loxo. Waaw, kon yow tamit nga wayal ñu rek faratay njàpp yi, waxal.
Kaay fi te déglu yow sama doom, ma limal la njàppu ay farataam. Yéene yu mag kenn ya mag ba kanam nga de, teg say loxo, masa boppu, raxas tànk, takkale cër ya bu nekkar moroom. Ragal mu mag di settu yu mag, ma tëj ta dellu sant Boroom.
Macha Allah.
Ñi ko xam ne ñoo fi bàyyi ko ci arrêt bi ak yeneen, di sàkku si yéen tamit ngeen ñaanal mbokk yu baax a baax, ngeen ànd ak déglu bu baax a baax dal, ngeen déglu suñu mbokk, incha Allah li ñuy wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Àndandoo delloo njukkal suñu waajur yi ñu daa àndal ci daara ji di Ahlul Quran, ñu àndandoo de ñaanal leen. Bay Seexu Faal de dëddu na te nit ku baax de wuy ji na, soldaar diine la daan wuyoo, mbooleem lu baax ràññeeku na te Yàlla ne woon na ci Alquran ñii def lu baax gërëm na leen.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Suñu maam ju baax ku ñépp xam ci Kokki gi lu ñépp miin, Baay Abdou Salaam de daan na def li Yàlla bëgg te muy joxe ci yoonu Yàlla ak yu ni mel, te Yàlla ne woon na ci Alquraan:
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Am na si ñoom di ngeen ko xam, si jëf ju baax lañ leen xamee. Bay Mustafa Sëy làqu na, bëggoon na Yàlla ak yonenam, mooy maami sëy la, jàmbaar la woon wa Cheikhu Ba jooy nañ leen.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
Bay Papa Joob de xamoon nañ jëfam ju baax tew te lool liggéey. Bay Papa Joob de xamoon nañ jëfam ju baax tew te lool.
Mer banne Faal suñu yaay ju baax, fonkoon
Na koor ak dem jumaa, di ñaan ci Yàlla buur bi defal mboolem ku faatu aljanaay. Amin, amin, ne leen amin.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع من الذنوب ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.